Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Wa usalli wa usallimu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak ñun jotaay bi ñuy duppee tadabburul Qur'aan karim, muy settantal Alqur'aan karim. Ñu ngi ñëwaat ak yéen di leen nuyu, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu sëmbatal suñu kaw barkeb Alqur'aan karim, ndax barkeem moom lu yaatu la loo xam ne bu la ko Yàlla defalee day daj sa dund gi kap, ndax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, mubaarak daa barke, daa barke. Waaye barke ba lay tax nga am ca barke ba mooy nga di ko settan ak di ko topp, ndax ci suratu Saad dana liyadabbaru ayaatihi, waaye ci suratu Al An'am dane fattabi'uhu. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak fattabi'uhu. Wa hada kitaabun la wax sax boobu, wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabi'uhu. Kon lay tax nga mën a am ca barke boobee mooy nga topp ko. Kon Yàlla Yàlla boole ci ñooñu. Bokk na ci liy dimbale ci topp ga mooy di ko settantal ak di ko bàyyi xel, ndax nga mën a xam la ca biir ak di ko topp. Nit ki dana xamut mun koo topp, te li maam ba balaa nga gën a mën a sawar ci Alxuraan karim, nga xam téere bi, xam ay saison. Moo tax tey insha Allahu taala ñu ngi bëgg a taxaw ak yéen taxaw settantal ci ab aaya ci suuratu Tahrim. Ndax xam nga Alquran dafa nekk téere boo xam ne jaamia la, maanaam dafa boole lépp, shaamil, làmboo lépp, bàyyiwul dara. Mbooleem maanaam li nga xamante dafa aju ci wàllu dund, Alquraanu karim ñëw na réglé ko ci réglé bi wu rafet woo xam ne képp ko topp dund gu baax ngay dund. Boo demee ci wàllu kër ga, waaye dencante ya, Alquraanu karim ñëw na fa doxi, maanaam réglé fa réglé bu normal, bu problème amee ni nees ko réglé. Boo demee ci wàllu jàkka ja, Alquraanu karim réglé na fa réglé bu normal boo xam ne benn jëf-jëf am na. Bu ñu demee ba si ñaari way dencante ya sax, Yàlla dogal ñu nar a teqali ko ak xilaaf ak seen diggante, Alquran karim ñëw na wax leen nañ war a doxee ba xam te ne teqalikoo ba teqalikoo bu rafet lay doon. Kon Alquran karim bàyyiwul dara, maanaam aw yoon la, aw yoon la woo xam ne bu ci nit ki jaaree tënk ci ay pas-pasam ak i jëfam, day nekk nit koo xam ne nit ku mucc ayib lay doon, wala ay ayibam du bëri. Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Alquran dañ koo wàcce muy leeral lépp. Kon rek waay yow may dégg, maa ngi lay dénk, di dénk sama bopp ak di la fàttali nga gën a xóotal sa gëstu ci biir téere bi, te xam ne téere bi lépp loo soxla ci wàllu njub akuk leer akuk mbaax akuk maanaam akuk yiwe mu ngi ci biir Alquran karim. Boo ko jëlee rek def ko sa saw yoon, Yàlla dina dimbale ba da nga dund dund koo xam ne dund mucc ayib lay doon. Waaye boo ko wanee ginnaaw moom, ak njub moom amatoo ko, te it amul foo jëlee di ay jikkoy mbaax, ndax jikkoy mbaax ñu ngi ci biir Alquran karim. Moo tax Borom subhaanahu wa taala ci biir Alquran ni mu làmboo mboolem côté dund ga, moo tax mu làmboo waale ñuy bàyyi xel ci yar njaboot gi, di yar njaboot gi. Waaye borom bi dañ ca jox ab règlement boo xam ne buñ koy jàngee ak di ko settantal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu ay mbir ci ay ahadis gën koo yaatal foofee, ndax noonu la demee. Wa sunnatu wala fa sunnatu tufassiru quran. Sunna mooy xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day leeral Alquran karim. Moo tax mënoo jël Alquran karim képp ber ko ne moom laa yëg, déedéet. Il faut nga dellu ca Alquran karim wàcc ci moom, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax la nan ngay utiliser Alquran karim, nan ngay jëfee Alquran karim. Moom dundam gépp sax baat Alquran karim la. Suñ yaay Aïcha radiyallahu anha waxoon na ko, tënkal ko jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee moom da ko tënk. Mënta génn lii moom, ndax bu nekkoon fi di yaatal mën naa bàyyi, waaye dafa wax loo xam ne yëpp la dugal, mooy kaana xuluquhul Quran, te moom mooy suñu royteef. Kon jàng siiraam mooy jàng Alquran karim, Alquran ju ñu firi ngay jàng rek. Booy jàng dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi jàng Alquran ju ñu firi. Moo tax aaya bii nii moo jiitu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jiitu ci ni mu doon yaree njabootam, moo jiitu ak ni mu doon bàyyee ay soxnaam xel ci lépp. Borom bi subhanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, ay yéen ñi gëm. Abdullah ibn Mas'ud, maa ngi fàttaliwaat wax ji, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Waxoon na ne boo déggee yaa ayyuha alladina amanu ci biir Alquranu karim, na nga sànni sa dégg di déglu, ndax ak digal la koo xam ne Borom subhanahu wa taala moo la koy digal, mu nekk lu gën ci yow, wala ak tere koo xam ne dala koy tere nga war koo bàyyi. Kon nañ xelawlu bu baax a baax te bàyyi xel ni daa bokk ci liy matal suñu ngëm, mooy la ca la tegu ci yaa ayyuha alladina amanu gi ñu di ko jëfe. Borom subhanahu wa taala li ñuy wax mooy qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp, fegal leen seen njaboot gi sawara. Jiital leen seen bopp ci fegal leen ci sawara, waaye teg ci fegal seen njaboot sawara. Lii ab aaya Alxuraan la bu leer. Ba ci jëkk ci la bi ñuy jàngat ci lii nii mooy balaa ngay defare nga defar, balaa ngay defare nga defar, ndax ku defarut munoo defare. Moo tax Borom subhanahu wa taala daa tàmbalee ci al aham, loo xam ne bu amut sax bal sax loolu leneen du am, mooy qu anfusakum, fegal leen seen bopp. Ginnaaw bi nga fegalee seen bopp na ba bul bàyyi loolu, na nga fegalee seen njaboot, wa ahlikum naar, na ngeen fegal seen njaboot sawar. Njaboot ga nag dafa yaatu, te njaboot gi dafa am ñoo xam ne dañ koo jàppee benn côté donc. Njaboot gi am na ñoo xam ne doom yi doon lañ jàpp mooy njaboot gi. Soxna sama muuruut amul ci soxla, ba muy génn kër ga, ndax lim soxla ndax noonu la, amul ci soxla. Ndax soxna sax mu ngi julli la mu war a jullee, amul ci soxla. Ndax soxna sax xam na ay mbir yu aju ci wàllu soxna ci diine yoo xam ne yu bari la, yoo xam ne yow borom kër gi bu ko jàngul du ko xam, ndax xam na loole, amul ci soxla. Yenn saa sax boo wutul nga dégg kuy wax naan: déedéet, man ba muy ñëw fii sama yoon nekku ci moom, ba muy ñëw fii màgg la. Waaye dafa am loo xam ne sa loos la tëggu, dafa am loo xam ne ba mu ñëwee ci yow rek sa loos la tëggu, mooy yow da nga leen a war a xamal diine ak noo ko mën a xamale. Bu amul jot nekk ak moom lu yaatu noonu, nga wutal ko ay jumtukaay yoo xam ne wala ay barab yoo xam ne dana fa mën a xamee njàngum diine te mu dëppoog ni diine santaane ñu jàngee. Loolu it dañ ko war a bàyyi xel. Maanaam boo nekkut ak moom, wutal ko foofu mu jàngee diine te na dëppoog li lislaam santaane ñu jàngee noonu diine, ndax mën nga ko wutale fu mu jàngee diine te fa muy jàngee diine bokkut ak ni lislaam santaane ñu jàngee ko diine moom jigéen ñi. Kon qu anfusakum wa ahlikum naar, fegal leen seen bopp, fegal leen seen njaboot sawara. Li gën a rëy, li gën a màgg ci li ñuy fegalee njaboot ak sa bopp sawara nag, gisuma ci xamal leen diine. Xamal leen diine rek, ndax xamal leen diine mooy tax ñu tënku ci diine, te tënku ci diine ji mooy leen di bëgg musal ci sawara. Leneen la leen xamal yaakaar ne lii moom mën naa bokk ci sabab yeneen di muccal ci sawara, ah, du yomb. Waaye xamal leen diine moom ñu jëfe ci diine, loolu bokk na ci li leen di musal sawara. Kon njaboot gi bokk na ci, bu fekkee ak ndaw la, bokk na ci lii sa warugar yow mooy nga yóbbu ko mu xami diine wala nga xamal ko diine. Qu anfusakum wa ahlikum naar. Sawara sa nag, Borom bi subhanahu wa taala daa wone ay melo, ay mbir ca biir sawara sa. Mbir yooyu mu wone day gën a jajjeloo, di gën a tiitloo, di gën a bàyyilu xel ki nga xamante ne lii du am mbiram, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndax bu jàpp ne maa ngi jëf lu baax rek doy na, waaye seen njaboot gi la Yàlla dënk di la ko laaj ëllëg yawmal qiyaama, daa bokk ci li nga xamante ni Borom bi subhaanahu wa taala dana ko laaj ëllëg yawmal qiyaama. Kon moo tax jaadu na nga yar ko, Yee saa sax nga dégg ku naan noonu bu màggee dana julli. Njaboot gi yaral sax sa doom ji rek dem jàkk ji julli ji, nga ne déedéet, moom bu màggee dana julli, bàyyi ko rek. Bu màggee dana julli. Yow ku la wax bu màggee dana julli, ak it yow ci ndaw googee lañ la sant nga yar ko sax. Lislaam dalaa wax ne bu amee 7 at digal ko mu julli ji, bu amee 10 at julli ji wut bàccal. Loolee leen lislaam sant. Borom subhaanahu wa taala ne sawara soose ay nit ak ay doj ñoom ñoo koy feesal. Yàlla ci Yàlla musal. Sawara sàng waquuduha annaasu wal xijaara. Waaye ay malaaka yoo xam ne xilaadun shidaad. Xilaad boo ko defee ci Abdurahmaan ibni Saadi, moom danaan xilaad maanaam ñoo xam dañoo tàng ay jikko, mooy dañoo tàng ay xol. Xilaad shidaad, ñu tar dëgër. Ñooñee borom subhaanahu wa taala xibaar ñu ne ñoom 19 lañ, alayha 19. Ñooñ duñ mooy Yàlla ci li leen Yàlla digal, laa ya'suuna Allaha maa amarahum, la leen Yàlla digal rek lañuy def, wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Aaya bii nag aaya bu mag te mat a bàyyi xel lool, rawat na nga xam ne Yàlla ko dénk njaboot. Xam ne njaboot googu Yàlla dénk bu ci deful lu ko war, ndax Yàlla ni mu ko digalee mu fegale boppam sawara, noonu la ko digalee mu fegal njabootam sawara. Kon boo ci manqué benn rek, mën na laa tàbbal ci sawara soosé nga xamante ne moom la borom subhaanahu wa taala wax ne mu fegal ko sa bopp, fegal ko sa njaboot. Boo ko deful rek mën naa tàbbal ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla musal ci sawara soosé. Nañu bàyyi xel bu baax, borom subhaanahu wa taala dana wane gravité sawara ak tàngooru sawara, ndax ñu gën a bàyyi xel li muy wax, ñu gën a bàyyi xel li muy wax, gën a jàngat li muy wax. Ndax boo xoolee ca suuratu Baqara, suuratu Baqara ba mu joxe misaal ci naafiq yi, di wane ñoom seen mbir yi ni mu garaawee ak ni mu ñàngee, misaal yi mu joxe foofu noonu, dolli ci ay teg ñaari misaal, loolu day wane gravité seen mbir. Borom subhaanahu wa taala nii muy waxee sawara yi ak ni mu koy leerale nii, day wane gravité, maanaam sa njaboot nga ñàkk leen a yar ci lislaam, ñàkk leen a tënk ci diine ji. Ndax ñàkk leen a tënk ci diine ji moom mooy yow fekk leen ci sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ñu ñaan borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu ba suñu njaboot ñu tënk leen ci diine ji. Jéem leen a yar, yar bi nga xamante ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom la doon yar ak njabootam, moom la yar ay soxna. Ndax yar ga qu anfusakum googee, boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan doon na jàppale ay soxnaam ci biir kër ga ci mbir yu bari, waaye bu ñu noddoon kenn du ko xamante. Loolu rek ab yar bu mag la. Yar ga nekkul jël yar, demal nga julli ji, demal nga julli ji, déedéet, bokk na ci, waaye na sa comportement, sa melokaan na gën a wane. Bàyyi joo xam ne dafa toog ci kër, kenn du ko gis ci jàkka ji, ba pare mu naan ak njabootam dem leen julli ji. Loolu du yomb, loolu du yomb njaboot ko ñu julli ji. Kon nañu jiitu suñu bopp ci lépp loo xam ne ñu koy digal suñu njaboot. Wa sallallahu taala wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.